Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Kii ñu taxaw nag mooy Zoss numéro 2, mu jógee ci combat bu rëy ci digganteem ak Fils de Lirou. Waaye avant loolu gis ngeen ko mu continuer ci làmb di wanewaat boppam bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi gis grand combat bi nga xamante bi nii mujj na ci digganteem ak Xaadim Ndigal bu Grand Médine. Génn Grand Médine ci grand combat, duggaat Grand Médine. Gars yi nag nee nañ ceddo bu mag bi la jël, bu ndaw bi la jëloon. Zoss nag moo ngi nii, borom dama lay defal bu cur. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar sama waay.
Waaw, ñoo ngi lay fay di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Serigne Touba.
Ah, corona amul de, doo takk masque bi ndax waxtaan bi neex.
Non, damaa gaañu quoi.
Xanaa coach Sador moo la dóor.
Kës Zador la, waaw, Jibi Ndiaye. Waaw, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñ ñaari waajur. Waaw, di ñaanal sam pap fu mu tëdd gënal ko fu mu jóge, di ko ñaanal mboolem jullit. Waaw, di bëggee waa jàmm gën bu baax, di nuyu sama yaay bu baax a baax, di nuyu mère Biige bu baax a baax a baax.
Ci Fils de Lirou nga mujj. Avant loolu da nga jógee Grand Médine, bàyyi fa règlement de compte, duggaat fa. Zoss, lan moo tax jàmm neexu la?
Waaw, ñun waruñu jàmm yow. Waaw, foo buñ nekk nii quoi amul jàmm. Buñ bëree ba pare nag, waaw, jàmm doog a am quoi.
Jàmm dooga
Bu ñu amee ay millions ba pare, waaw, soo ko ut jàmm quoi. Mais pour l'instant nii foo buñ nekk nii gaan bëre bu yor suñuy millions dañ koy jëli ji.
ah bu bañee
Waaw, ñu linjaawo far force kay.
linjaa jël. Ah, est-ce que fa nga dugg mën nga leen a linjaa? Linjaa woon nga leen mu jàll de, mais bii paaj ceddo bu mag bi nga jël muy caatu piol bi.
Dégg nga lu ma la kooku moo kookoo gën a neex a linjaa sax booy boobu.
Booy toj nga de. Kan booy boobu? Yow waxuñu la booy, ngay wax booy. Soo jaaxal na ma, war na laa lijjanti de.
Booy boobu noonu laa la wax moo gën a neex linjaa. Yow xam nga lu ma lay wax bu baax.
Ah, booy la ci yow.
Kooku du dossier man ak moom. Kooku grand fala deli la. Day taxaw assumé far force wala ma vidé ko korok.
Ah, piol bi nga wax de, bu dëngalee tànk yi ba may la état bi ba dongali.
Waaw, loolu la am si loolu moom moo ko fa am.
Sos na la lu waay waxoon na ci dellu.
Bu dongalee moom nga ne mbër maa ngi nii, mais bu arbitre soufflé, waaw, nga jënd glace quoi.
Déet waay, da nga bëgg na day simb kon.
Billaay simbkat la. Ba boobu naa ko utal ay dégis si Amen Ndiaye ak Fallou Gaynde wala paa bi jox ko karaw gaynde yi mu sol.
Lay wax ni ay kàll ngay wax de.
Billaay kooku déggoo lu ma la wax, du maag moom sax si làmb. Waaw, da see bokk nii rek. Barki alxuraanu karim.
Mais tàkkusaanu 29 décembre nga am caatu piol bu jógee Grand Médine bi yépp di ko topp, waa GM bi, nga ne loolu du dossier Zoss.
Bil waaw, man bu ma jugee jàmm gën ñooy jug. Waaw, Fass Mbaaw
Sam
jàmm gën, Fass Mbaaw quartier Abdou Ndiaye. Waaw, jeg saaw waxki naan guy ga ñooy jóg bu ma jugee.
booy bi da nga ko ëpp doole wala da nga ko dàq bëre wala da nga ko man wala lan la?
Dama ko mun fuuf fuuf, te bu arbitre sifflé di nga si xam dara le 29 incha allah.
Man fuuf
Maa ko mun aller ak retour.
maanaam ci nan ci xeex li nga wane woon sa combat yi passé, da nga koy dëggalaat sa bopp, samp tànk yi ndengeñ sa yaram.
Déggoo lu ma la wax, man de boo yooyu noonu samay million lañu yor laa la wax, amul koo xamante ne dama siy négocier ak yow. Dama koy foqate far force, maa ko fa am. Kan mooy gis million gaan dëkk bu metti bii nii di bàyyi mu jàll.
Di ko bàyyi mu jàll. Du yoon de, ma ne ko du yoon de. Masque bi nee na coach bi moo ko duma duma yu met, moo ma jaaxal de. Loo ko mën wala la dëgg doo tekki sa masque bi nag.
Damaa gaañoo, leen bëgg ma wan leen ko, damaa gaañoo.
Waaye waa effectivement.
Waaw, ma gaañoo mënu ma si dara.
Waaye léegi yow da ngay xeex ba léegi nii quoi.
Déggoo lu ma la xanaa day xeex ba fajar. Samay million la yor te da bëgg a jëli ji.
Lan moo tax mu jaral la ngay takk ay gants di xeex ba gaañu te làmb ji ñëwagul
Boo yooyu noonu samay million lañ yor Modou Anta, du moom kese de.
ak ñeneen?
Bu ma génnee si moom beneen keneen ku si topp samay million laay jëli ji.
Waaye léegi lan moo tax yow ay combat maf rek ngay wër quoi?
Waaw, maa mel noonu moo tax. Waaw, fu ñu dëkk la tamit. Combat mof rek ngay bëree.
Ok,
Boo bëreewul combat mof looy bëree? Combat ngaaxa man bëree ma combat ngaaxa de. Wëruma ko.
combat nante yeeg maf yi rek.
Waaw, combat nante yi laay wër. Bërde yi nañ ma fay kaaw nag.
Nan la fay kaaw mbayaari yaa ngi bippe ñu bari crédit Grand Médine ak ñoo mën a fay kaaw
Waaw, mbayaar yi. Boo leen yoree nag damay teg xar, damay teg pison, damay teg lépp laay teg.
munin.
Déggoo lu ma la wax, loolu mooy njëkkee samay million ñoom ñoo ko yor. Dama koy jëli ji far force.
Mais ñi nga caatu piol bi, ñi nga koo xamul de.
Waaw, yow man daa am ku may ragal sama àdduna.
Ah, caatu piol bi, piol bi
Caatu piyool bi dama koy cof ba biir piyoolam.
Moom bu nekkee nante moom dina ko tekki. Naa ko cof ba biir piolam.
Est-ce que boo cafee ba seen piol ba di nga fa ñemee dugg? Gétt ga mooy borom de.
Ah dugaat nga
Ah, da nga mës a waaw.
ah dugaat.
Ah, duggoon nga fa.
Alaya boobu noonu laal alentour boobu noonu du ma fa génn, bu ma ko daanee ba pare sax foofu laay dugaat.
Yaa ngi foofu.
Maa ngi Grand Médine, Parcelles, Cambérène bu foofu. Ba rëy ñoo yor samay million te côté boobu lañ nekk. Ñoom laa war a bëreel.
Yan brodé bi laaj am na combat.
Ba rëy nekk dégg
Kooku moom moo la mën moom. Yaa ngi doon laaj Talfa.
kalaal ñoo yor samay million, dama koy jëli ji alentour boobu noonu laa la wax.
Mais booy, est-ce que Talfa sa moroom la nag yow it Zoss?
Talfa moom mooy kan?
Mooy géméer bi.
Mooy gamer bi.
Waaw.
Na jël sama avance bu dee dëgg la day géem.
Ah booy.
Ñoo ko dàq géem aller retour moom xam na, yow xamoo mooy moom xam na. Barki sëñ Bamba.
Ok, combat bi mën naa yàgg wala mën naa gaaw, mën naa mel ne sa combat ak Ada Fass 2 am xeex bu metti, am ardo, am bëre.
Déggoo lu ma la, boo yooyu ku ma si bëre laa la wax dangay naan ji soow.
Non, caat laa wax, caat ak lay seetaan ni mën naa am.
Ma ne boo yooyu ku ma si bëreel dangay Cerno Moussa Ba, ku ma si bëreel da ngay naan ji soow.
Waaw. Non, caat nga am. Eh, yaa ngi yoole nag de, nanta du yoole de.
Déggoo lu ma la, Thier jantal Mara laa yërëm si làmb ji quoi.
Ndax lan?
Moom dafa bëgg jantal Mara quoi.
Jantal maara ban bu jàmm gën wala bu yëmba?
Non, moom basam yaay ji lay wax jantal Mara quoi. Jantal Mara laa yërëm si làmb ji.
Ndax lan du baax?
Non, du neex la, gars yi dañ ko puus ba sonn mënul dem gaan. Gone yi dañ ko buux ba sonn. Waaw, te man moom xale laa. Bërgë si mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Waaw, bii da ngay teg sa loxo rek bàyyi mu yox.
Ok, takkusaanu 29 décembre Ibulaay production tëgg sa combat bi nga avant loolu Fallou Ndiaye moo la tëggoon. Sa diggante ak Ibulaay lan nga ma si wax?
Waaw, Ibulaay di ko ñaanal rek. Waaw, parce que dafa am yaakaar si ñun ba tëggal ñu. Waaw, yaakaar si ñun torop nag. Waaw, yaakaar ni dinañ ko indil loolu ak loolu te incha allahu rabbi. Waaw, dina kawe njortam quoi, dinañ ko indil ba mu kontaan ndax làmb ji nii jàmm gën ñoo koy waaj. Barki alxuraanu karim. Waaw, nu ñuy waajee combat bi mosuñu ko waajee làmb. Waaw, ba si entraînement ba si lépp. Barki alxuraanu karim, bu ko fa dof yi fekkee rek mu xam ne dof yi ñëw nañ ko. Waaw, di ñaanal liis ndam ndam bu sedd guy.
Liss Ndiago.
Waaw, si ñaari combat am yëpp.
Mais am na bés de.
Waaw, loolu du dossier.
Lac Rose.
Waaw, yow kii dof la, kenn du ko conseil, moom xam na lu ko war. Ay millions moo nekk si kanamam, dof yi duñ ko ko xañ, da koy jëli ji for force. Waaw.
Mais Lac Rose la wax de, ala Lac Rose bi j'attaque, je cogne et je gagne.
Waaw, yow ñooñu ay gaynde màgget lañ. Yow xam nga Lac Rose gaynde bu màgget la.
Mbaa waxoo loo xamut. Ah
Waaw, bu dee dëgg la Pam Ndoye na ma jël booy bu cof mag ji ma cof rakk ji.
yow nag billaay jaaxal nga ma quoi. Lii tax ma ne yow duñ jubóo.
Waaw, yow affaire yi lan la? Gëm-gëm.
Mais yow yaa ngi toog ci xal mucc goo di la wax ay wax yeneen.
Barki alxuraanu karim, ñoo leen mun aller retour te balaa mu doon gën a neex waa le 16 ma bëre spécial bi man ak Pam Ndoye ba pare moom mu bëre grand combat mook Lac Rose.
Liss Ndiago moo man Lac Rose. Waaw.
Dañ leen di daan facilement dem ñibbi. Dañoo soxla gaan fële amul dërëm. Waaw, maire yi dañoo sonn. Waaw, gone yi yaakaar su ñun. Barki alxuraanu karim. Waaw, moo tax waaw lu taxaw suñ kanam dañ ko fay fël jàll.
Macha Allah, ma bàyyi la nga woo ñi lay jàppale parce que boo jógee ñi lay topp bu dee xaaj bi ñëw na stade, beneen xaaj bi dañuy am problème mu billet. Ñan ngay woo pour ñu jàpp ci combat bi?
Waaw, di woo sama ndijaay góor aka, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax mu jàpp si. Waaw, di woo Moussa Ba taalibe Limaamu Laay bi da siy jàpp.
Naaru
Waa Dam maa ngi koy woo si làmb ji, Dam Dieng. Waaw, di woo Kumba Mami France. Waaw, di woo waa États-Unis bi yëpp. Seck maa ngi koy woo si làmb ji, Abdou Seck. Di woo Sita borom États-Unis, Thiat Fora, bàyyi ma kenn.
borom États-Unis. Dumbuya Dumbuya.
Waaw, di woo Lamp Baba Ozil Maam Góor. Waaw, Boy Diagne maa ngi koy woo si làmb ji bu baax baax. Képp kuy jàppale Zoss te yàlla tax maa lay woo si làmb ji nga jàpp si ticket yi, gone yi dem stade. Waaw, man jooy ma dara pour l'instant. Waaw, maa ngi woo ñëpp. Waaw, di bëggee ñu may àndal bu baax a baax, di sant boo yi may àndal yëpp. Waaw, di woowaat mère Bigué si làmb ji bu baax, doomam Papis. Waaw, di bëggee jabaram Jaxeer Seydou bu ndaw maa ngi koy woo. Waaw, di woo mama, maa ngi woo waa kër gi yëpp si làmb ji.
Ñaata bolok nga bëgg andi bii pa?
Bii déggalu ma la, dama bëgg 15 bolok laa bëgg, barki alxuraanu karim.
Laa ilaa bee de yoole woon nga ko xaw ma bii nag.
Déggalu ma la xanaa. Waaw, man chaque jour damay yoole si laa dëkk. Waaw, di woo ñëpp, di woo jàmm gën bi yëpp, bàyyi ma kenn. Babacar Mbaye DG, Maa ngi koy woo si làmb ji mu jàpp si bu baax a baax a baax. Waaw, di woo jàmm gën bi yëpp. Waaw, di la bëggee bu baax a baax. Yow moom man ak yow duñ juboo. Forcé nga ma sa turandoo ba sonn. Mais
C'est que li problème, yow bi ngay doog a dugg ci làmb da nga jëloon lépp jox ma. May woo Matar Ndiaye ak di woo ku ne, nga dem ba ci biir nga may.
Mais nga dem ba si biir bugguma.
Mais sama turandoo.
Waaw, léegi Ku la jox lépp kay waroo booleeg sa turandoo, nañ waxante dëgg.
Part sama turandoo, sama boy.
Ah, mu dem ba si biir bugguma suuxal yëkkati mbërëm. Affaire yi amul loolu de.
Ah, sama boy la woon.
Ah, mais booyam laa woon, mu dem ba si biir bugguma tayleeg turandoom.
Waaw, turandoo nga wax nag.
Waaw, yow.
Lan moo tax nga dem di tudde ay sa bopp ay Zoss, bàyyi fi ay Moudaan?
Ba damaa judd rek tudd Zos. Zos bu ma mayee sens sax ñu bëre ma ak moom, bàyyi moo ko fi. Ale à parcelle boobu noonu dama koy tas.
Booy ceddo nga nag, tey laa doog a gëm ne ceddo.
Xamoo ko woon.
Tuddee nit sa bopp bëgg a bëree moom.
Waaw, yow man damaa nekk si yooyu, samay million laa la wax, bërde bu ko yor dama koy jëli ji.
Zos, kontaan naa ci yow.
Waaw, ziar ñëpp.
Macha Allah, mi ngi noonu, doomu jàmm gën si Gambaa bi la di Zos, di champion boo xamante bi nii macha Allah, buñ ko jàppalee defar ko, yaakaar naa ne am na avenir ci làmb, parce que boo ko gisee doo laajte kan mooy mbër bi, te ay tàkkusaanam bu ñëwee day def jom, def fulla, def ngor, def fayda, lu mu am dem ñibbi. Gis ngeen dernier combat bi nga xamante bi nii moom la bëri ak Xaadim Digal. Gis ngeen dernier combat bi nga xamante moom la bëri ak Ada Fass numéro 2. Dernier combat bi mu bëri ak Fils de Lirou. Macha Allah, muy champion boo xamante bi nii confirmé na ci biir làmb. Waaye le 29 décembre ak Ibulaay production, moom ak tour bu mag bi la nag fële ca Grand Médine, muy Caatu Piol bi. Nii ñu ko jëlee dinañ dem jëlee adversaire am di Caatu Piol. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.